A baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu, di leen wax nag tey gis ngeen fii ni mu taaroo, ñu nekk fii ci restaurant La Placha. Kumbista Fashion Hair nag moo fi wootee tey. Élèves yi xam ne ñoo nekkoon ci moom ay mois, ay jours, doon jàng métier bi, tarbiyu ko ba mokkal ko, mu ne leen tey dama leen di jox seen i diplôme, dama leen remercier, dama leen di njukkal. Kumbista Fashion Hair nag, elle est trop belle, toujours bien habillée. Di nuyu presse bi yëpp, maa ngi leen di ziar. Aïcha Kumbis, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay Fia, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu xale yi, di nuyu site internet yi fi teew yëpp.
Kumbis, tey nga gis ni la sa élèves yi wuysee, waaye aussi njàngat mi xam ne yaa leen ko doon jàngal un mois 15 jours wala 15 jours ak lu mu mënti doon rek, naka nga ko daan dundee ak li xam ne mooy sa élèves yi ba tey nga ànd ak ñoom fas yéene leen a sargal?
Waaw, mbégte ak kontante rek, parce que li ma leen di jox ci xol la jóge, yaakaar naa ñoom tamit seeni xol la delloo. Vraiment su ma koy def plaisir laa si am, ndax joxe li ma xam, partager sama xam-xam, ça me fait plaisir, vraiment ça me fait plaisir. Damay kontaan si bu ma koy joxe. Su ma sañoon ñoom ñëpp ci benn jour la ñuy mën, du ñu egg un mois, ñii du ñu egg 15 jours, ñii duñu egg tamit une semaine, ndax li ma leen di jox ci xol lay jóge te ci xol lay delloo.
Ayca Kumbis Fashion, ñu gis ne ni nga koy defee chaque jour rek, chaque mois di nga indi benn groupe wala chaque 2 mois di nga indi benn groupe, liggéey leen, bu ñu mokkalee beneen groupe ñëw. Naka nga koy organiser ba tey xale yooyu yëpp, ñi di jógee Canada, ñi jógee Maroc, ñi jógee partout dans le monde, ñi jógee aussi Sénégal ba ci région yi, ñëw di liggéey ak yow?
Waa, kontaan rek, parce que lu ko jar rek moo ko jar. Peut-être tey su yëf yi amoon nu mu demee duñu toll tey. Ñu ngi ci septième section, macha Allah. Mois bu jot ñu ngi ci septième section, mois bu jot, macha Allah. Lu ñuy refuser mooy ëpp li ñuy jël, parce que dañuy bëgg rek ku ci nekk li nga fi indi ñu delloo la ko, donte xaalis bi ñuy jox bëri na bëriwul, mais bëri na. Liñ lay jox sa internet à vie, xaalis bi ngay jox ki lay jàngal da nga koy jëm ko koy jox rek mu lekk ko mu jeex, mais liñ lay jox xam-xam la, da ngay des ak moom ba àddina di tukki laay wuti. Loolu moo tax.
Yow it nga jàng métier coiffure, tarbiyu ko, jaar fu ne, daj ci lu ne, ba tey nga am amour bi, nga am passion bi, ba tey Kumbista Fashion Hair bu teewee li xam ne mooy greffage yi di ràbbam rek, lu ko neex lu si sentir ci greffage bi da koy liggéey. Sa diggante love bi nga am, passion ak pouvoir bi nga boole si sa métier.
Waaw, loolu lu ma yàgg a bëgg la depuis ma nekk xale, lu ma yàgg a bëgg la. Yokk na si li yàq sama jàng muy bëgg coiffure. Bëgg coiffure. Sama yaay tey daf ma daan jox ay ndékki ay 100 francs, dama daka daan dajale ay juróomi dërëm yi pour am paquetu mèche, pour ma am benn doomu tubaab bu may teg nii di ko mèche di ko létt. Loolu depuis ma nekk xale la ma topp. Tey maa ngi kii tax ma yokku ko bëgg, sama benn mag, maa ngi koy nuyu au passage, mi ngi Côte d'Ivoire, da daan létt sama kër, kër gu mu takkalool. Dama daan dem si moom aussi di ko léttal ay léttu teg, di ko léttal léttu xale yi. Maa fa daan jiitu, maay laal basang yi, maa koy lalli tout, maay nas puso yi, maay dem yónnee. Su événement jàllee moom yëkkati 5000 francs may ma ko, dafay mel ne million laa tey sama loxo, ndax kontaan bëgg bu may bëgg rek ci man liggéey naa. Soobu ma ci woon ndax xaalis, dama ko doon def ngir mbëggeel bi ma am ci li may def, amul rek laa ci demee. Moo tax à chaque fois rek Yàlla duñ ci suturaal.
Yaa ngi koy wax sa biiru wax, séntu woo woon ci woon xaalis, waaye amour ak passion ak gëm-gëm ak bëgg-bëgg ba tax na tey Kumbista Fashion Hair kenn du wax coiffure te doo ko ci boole, waaye kenn du wax création tamit te kenn du la ci boole. Dañuy gis à chaque fois ci say vidéo rek, perruque boo defar du bokk ak beneen. Da ngay xëy toog ci internet bi di yendu di gëstu, wala da ngay toog xalaat ne lii war naa ko mën a def, wala nit da lay jox perruque am rek nga xalaat ci lu la neex?
Non, même pas. Man Yàlla day def loo xam ne man su ma lay tiim rek yëf yi day ñëw, dama lay tiim rek yëf yi ñëw naturellement. Man duma focus ci vidéo, sama bopp rek mooy ñëw rek ma dem ak moom.
Kumbis, ñaata at nga def ci coiffure? Parce que avant ngay ubbi salon nag jàng nga ko, tarbiyu nga ko, def nga ci ñaata at ba xam ne man mii kat sentir naa sama bopp, jot na ma amal sama bopp wala jot na ma demal sama bopp?
Waaw, su ma juumul ci li ma jàpp, presque 2010 ba tey maa ngi si. Loolu laa mos a def comme métier, coiffure rek laa mos a def comme métier, moom rek laa bëgg aussi, moom rek laa xam.
Kon tey kontaan nga le fait nga jàngal lu tolloog 36 personnes, indi leen fa seen leen a jox seen diplôme. Ñu gis ne aussi dawoo ses responsabilités.
Ah, bien sûr, lii dafa rëy, dafa rëy ci man.
Mooy li may wax chaque jour rek, joxe xam-xam du ñëpp a ko mën, partager li nga mën aussi du ñëpp a ko mën. Donte lu mu ndaw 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 rek, dinañ sacrifier ba lépp lu ñu xam dinañ ko bokk ak ñi nga xam ne salle bi ñi fi nekk, ñii ñoo ma mag, ñii maa leen mag. Mais sant Yàlla, ñuy ay nit yu baax aussi, xale yu yaru yu bëgg li ñuy def, jox ko àkkam, jox ko àkkam. Da ngay gis bu heure bi heure wàcc jotee sax, da ngay gis dañuy xaw a mer ndax du ñu bëgg cours yi jeex. Da ngay gis ku ci jeexal doo bëgg dem. Loolu lépp nag, peut-être jàmm ju ñu am di gis seen bopp bu baax, loolu moo ko waral.
Ay ca Kumbis, tey nag nga woote fii pour jox leen seen i diplôme, mais tamit du mënta ñàkk foog ñu laal waxtaanu showbiz bi tuuti, malgré nag da nga nekk nit boo xam ne tout le temps lan moo tax ngay daw coow, Kumbis? À chaque fois bu ñu la laajee ci yenn yi da ngay daw carrément. Lu tax loolu? Kànge nga ragal wala Mamita wala ñeneen ak ñeneen ñu koo ci ragal?
Bàyyi toon bi.
Mais waxal rek koo ci ragal.
Non, ma ragalul kenn. Sama yaay damaa yónni yàkkamti ma bàyyi noonu. Ñoom ñëpp samay mag lañ, ñoom ñëpp samay mag lañ, vraiment ay idole lañ aussi. Ku bëgg a nekk dara ci réew mi, il faut nga roy leen, nga topp leen, ndax ay exemplaire lañ vraiment.
Aïcha, ñu gis ne yow yaa ngi liggéey, mais terewul yaa ngi gérer sa foyer. Ñu gis na temps yi, gis nga TikTok bi foo tourné, ndaxte loo gannaaw bañ ko dóoree coowum divorce beeg jëkkër ji da ko doon teg mataraak. Ñu naan ñu bari dañ nag ñi xam ne ñoo nekk coiffeuse wala ci média bi wala artiste, ñoom duñu téye seeni sëy. Naka nga gisee li xam ne mooy traitement ni ñuy traité femme yi léegi, maanaam dóor, boo dóorul yaa ngi koy saaga, boo ko saagul yaa ngi koy xas, naka nga gisee loolu?
Ah, loolu moom góor gu koy def war nga ko bàyyi. Man nag sama jëkkër damaa nopp, du ma dóor, damay raay, moo tax du ma ci mën a xam lu bari.
Waaye yow sa bos dóor?
Déedéet, dóorewul, saagawul. Maa ngi koy nuyu de passage, mu ngi Amérique, maa ngi koy nuyu lu bari, moo jàppale. Bu ma dooroon tey jii wala ma yóbbu sama fit, lii ma mën nii du ma ko mën. Lu ma mën, c'est grâce à moom. Moo ma jox liberté, moo ma jàppale, moo ma dooleel si alalam, si xam-xamam, si léppam, may ma jàmm, ndax ku amul jàmm doo mën a liggéey. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax aussi, di sant ay mbokkam, di sant aussi.
Kumbis, ban message ngay lancé mooy góor ñi xam ne aussi nga takk xale mu doon ndaw, nga indi ko sa kër, nga dem ba mu neexatu la rek nga koy dóor baa nga koy saaga, mu yëg ne yow mii sax sa jabar ji nga nekkal dafa ëmb, waaye yaa ngi koy dóor ba mu ñàkk doomam? Ban message rek nga ciy lancé en tant que yaay rek?
Xanaa ñu xam ne jigéen mooy yaay rek, jigéen moo la jural doom, moo la mooy sa yaay. Ñu gën a wormaal jigéen ñi, gën leen wormaal, gën leen jox seen cër, ndax soo dóoree jigéen, soo geesoo di nga gis sa sœur wala nga gis sa yaay. Jigéen kenn du ko dóor, kenn du dóor jigéen, lu mu la mën di def tamit, jigéen kenn waru ko dóor.
Ñan ngay remercier?
Waaw, maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant sama employé, assistante yi, stagiaires yi, maa ngi sant ñëpp, di sant sama yaay aussi bu baax a baax, di sant sama yaay aussi bu baax a baax, ndax lépp moom la.
Kontaan nañ.
Maa leen gën a kontaan, merci beaucoup, di leen jaajëfal yéen ñëpp.
Bàyyi la nga joxe diplôme yi rek.
D'accord, ok, merci beaucoup, ok, merci.